Man nag Lat Diop mii dama yaakaar ne dafa tooñ wàlli yu, parce que kii dikk naa rapport yi ci épinglé na ko moom tamit, te yaa ngi ci kaso bi dèjà. Ay waay waay, Lat Diop yi nag, yéene nag néeg la borooma cay fanaan. Yaa fi yéene woon Ousmane Sonko kaso, naan nañ ko nangam tàndayam yóbbu kaso. Tey yéene bi nga yéene woon Ousmane Sonko moo la dal yow Lat Diop. Dee yéene nit ñi jàmm, ba leen soxor ak iñaan. Ba fi Macky Sall nekkee ngay dox di bonde di nganda ngand loo xamal nga ne nguuru Macky dina jeex. Yow loolu waroon nga koo xam ba ngay mayee xaalis di tibb di maye, waroon ngaa xam ne li ngay def du yàgg, day jeex. Farba Ngom tamit mi nga dagale nit ñi di leen fay ay 3000 ak ay 4000 pour buñ ko convoqué. Gars yi mbooloo mi ngeen gis yëpp da leen a fay. Ngeen di gis noonu Farba Ngom da leen a fay pour ñu ñëw foofu taxaw yuuxu. Woo Farba Ngom, yow amoo ay mbokk, amoo conseil. Yow boo amoon conseil naan la Farba xaalis bi nga yàq dajale ko, nga dem delloo li nga sàcc ku su néew mu lay dese du bëri. Say mbokk xool nuñ ko la kolee fayal la sa bor, ndax yow yaa taxaw nga ni jël nga Farba, kenn xul yaa taxaw nga ni yow jël nga, ndax da ngaa bëgg xaalis, xaalis dafa neex. Kon nag amooy mbokk, amooy conseil, ab dof mbaam bu tëf wurus dongax coono rek nga jëg, waaye xamoo njariñ ba. Sakisan mii nag génn na tamit di mbarti mbarti net rajo bu amul kibéer naan ay rapport yi c'est que ça. Ma ni seen bàyyi Macky Sall dañ ko dóor mandat d'arrêt international, nokk ko ci kaso bi asuma génn ñi fi des nii kus néew. Fii képp ku sàcc na alalu réew mi, mu gaaw mu yeex, da nga mos kaso par A ou par B. Loolu na leer. Léegi nag mu des ci wàllum kaso bi leen war a yóbbu yéen. Yéen da ngeen a war a am seen kaso spécial, mooy kaso kulunaay, kaso sàcc yi. Foofu la leen war a yóbbu yéen, ba dafa leen kaso boo xam si yéen rek lañ fay yóbbu, ngeen fay dund souffrance ba keroog ngeen di dee, ñu gas suuli. Li ngeen mérito ci réew, mérito wu leen fi leneen.
Booy wër mbaam, ginax, unku, jën, kaña, mbóot, xaw ma lu mu mënta doon, boo tasee Macky Sall jàppal. Macky Sall yaa bon. Macky Sall mosoo ñu bëgg naka te Macky Sall suñu alal kese nga doon topp. Mais bu soobee Yàlla, yow mi, Yàlla suñu bo àtte ñu ak yow. Macky Sall, tu es le plus mauvais président. Macky Sall rek nga ñu ne.
Asalaamaaleykum patriote, maa ngi leen di bëgg di leen ziar. Farba Ngom mii liir na document yi de. Farba mii jox nañ ko kayit yi, gis na ko. Xam nga dañuy jubilé. Gis naa ko léegi seen conférence de presse, ma ngay sëgg rek di sëngeem. Gis nga, jàmm rek am solo. Saa gis na document yi, papier yi, papier yi tegal, gis na ko de. Moom avocat yi xam nañ lu xew. Ñu nekk ci conférence de presse bi nag, ñoom ñoo xamul lu xew, ñoom ñooy jubilé. Waaye Farba jubilé wul de. Farba Ngom ak mel ni Farba nga xam ne comme muus noonu la bëree wax. Waaw, ma ne ko noonu la bëree ñeew ñeew. Farba ñëw ci conférence de presse ne fekk di mel ni ku am ku yenu Sénégal. Farba xam document yi, xam na lépp lu ci nekk. Barki Rasulullah. Seet tet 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 Ngom wuyul.
Gaa yi neexul ba neexul, mais ku tedd ki gaynde la. Xoolal kii mi ngi jooy te demagul kaso. Tiit képp a tax muy jooy. Yow demagoo kaso di jooy ak ay jaaxle di jàpp bopp. Xoolal, daa jooy ba bëti xonk. Moo tax kuy tëkkaleeg sama waa ji ak gaay yi, wala nga koy tëkkaleeg kenn koo xam ne suñu borom jamono bii nii moroom ak naag moom, ah non, da ngay caaxaan. Non, ku tedd ki kenn du moom. Moom en face la daan def, mais xool leen, ñooy commencé jooy, di tiit, di jaaxle. Xam nga li nga def, li nga def a tax nga jaaxle. Xam nga li nga def, xam nga li nga def.
Dafa am loo xam nit ku ñu rek moo ko sañ. Billaahi, yéen waa APR war ngeen jàkkaarloog Sénégalais yi. Lan ngeen di wax nit ñi yéen? Depuis ay weer a ngi ne ngeen naan Sénégalais xaar leen rapport Cour des comptes bi. Rapport yi génn léegi, lan ngeen di wax léegi? Lan ngeen di expliquer yéen? Li nit ñi doon xaar sax lu ko gën a mus doy waar la lañ gis ci rapport yi. Yéen ngeen sañ génn, yéen da ngeen di wax. Yéen ay mbaam ngeen wala lan moo ne seen bopp yi yéen? Billaay, seen permanence boobu leen Sénégalais war a fekk ñuusal leen seen bopp. Xam nga man vraiment, gis nga, nous sommes des légalistes, mais billaay ñii mérité wuñ sax ñu jaar leen yoon. Ñii ay mbaam lañu. Mbaam yet la xam. Ñii ay mbaam dëgg boo koy jàpp booy wër jàppal waa APR yi. Ñi mérité wuñ ñu leen di jaar lay yoon di def ay topp ay procédures normales. Ñii ñëpp la ñu woon dem gaare ab camion yëpp leen ci comme xar, sotti leen day rëbës. Imbécile. Kenn war ngeen a jàkkaarloog Sénégalais yi di am lu ngeen di expliquer Sénégalais yi ak li ngeen def ci réew mi. Waxuma la li ngeen def ci deru Sénégalais yi, rey Sénégalais yi ngeen toroxal ay famille, mais li ngeen li génnaat tey caax-caaxee li réew mi am, war ngeen génn taxaw fii naan da ngeen def. Non, Sénégal démocratie tamit yenn saa yi il faut yenn saa yi mu doon lu ñuy xoola. Vraiment ay légaliste lañ, mais ñii billaay mérito wuñ kenn di leen jaar leen. Ay mbaam lañ, mbaam yet la xam nga tim ko di waa yow bu leen ma tax a wax lu ma tax waaye imbécile.
Salaam kuluna yi ñu waxoon ne nul n'est au-dessus de la loi.
Nous sommes des républicains ak force restera à la loi, ba jël seen parti tuddi ko Alliance pour la République. Ñoo dem day daje di def conférence de presse, di tontu les magistrats de la Cour des comptes. Ana républicain? Ana homme d'état? Luy problème bi? Yéen bi Sonko waxee, da ngeen ne woon da ngeen koy politique la. Li mu wax d'accord leen ci. Cour des comptes rek moo habilité joxe chiffres yi, moom ngeen di xaar. Sonko 83 la leen waxoon, ngeen ni ko du dëgg. Cour des comptes ni c'est 99, foofu féete na côté. Déficit budgétaire bi, foog naa yéen 6 % ngeen fi waxoon. Cour des comptes neen c'est plus de 12 %. Nitu APR. État de droit des fois day yeexal mbir yi nag quoi. Ñii dañu waroon a jël état de droit ak démocratie teg fële, dajale kuluna yépp, door leen ci kaso bi, récupérer xaalis bi, récupérer suuf si, tëj leen ku nekk perpétuité. Sénégal nekk ci jàmm. La justice est rendue au nom du peuple. Le peuple est d'accord. 54 % yi faloon Sonko ak Diomaye ak li ci dolleeku, d'accord nañu jël ñi door leen ci kaso bi sans ñu àtte leen. Jaru ko woon. Nitu APR mérité wul sax ay droit ñu naan ay présomption d'innocence, ay droit de la défense. Loolu ay nit lañ koy defal. Ñii ay criminel lañu.
Ma ne gouvernement bii fi ne, jàppaleen kulunaa yi, jàppaleen kulunaa yi, jàppaleen kulunaa yi. Jarul waaj, jarul xalaat, jàppaleen leen. Ñii ay kulunaa lañ, ay reykatu nit lañ, ay bandi lañ, waruñoo nekk ci société bi.
Damay dégg ci communicateur traditionnel yi ñiy ñëw ci lamb bi naan wuré dem na këng, waxe mag dem nañ taal yi. Lu waaye doon jaay tey mu lamb gars yi, tey lañu convoqué Farba Ngom, tey jii la war a wuyu ji, incha Allah Yàlla nañ ko fa téye.
Patriote, bégg naa la. Kii mooy Aliou Tine. Aliou Tine nee na moom rapport bi mu génnee, il était sous le choc quoi. Maanaam scandale yi da ko mujjee scandalisé, moom ci boppam dafa mujjee jommi, parce que mënut a comprendre gestion bu bon bi nga xamante ne gars yi nekk woon nañ ko ci réew mi. C'est trop, ah, c'est trop. Moo tax te loolu buñ ko mënta comprendre, suñu mënta nangu loolu, mauvaise gestion bi nga xam ne gars yi defoon nañ ko fi, mënuñu comprendre situation bi fi nekk ni actuellement. Wallaahi dafa am lu mu jur lu bari économiquement, nu mu daanoo, problème yi ci nekk yépp ci loolu la jóge, mauvaise gestion bi. Gars yi nañ may ñi fi nekk temps, may leen temps, dinañ régler réew mi, incha Allahu rabbi.
Dama bëgg ngeen bindal ma ci commentaire yi "jërëjëf Ousmane Sonko", wala "merci Ousmane Sonko", wala "thank you Ousmane Sonko", wala "a jaaraama Ousmane Sonko", wala ngeen def ci "jokkonjal Ousmane Sonko", ndax nit ki dafa jara jaajëfal, wallahi lazim. Ndax chaque jour boo xëyee nga gis ne Sénégal mi ngi doon dugg ci kàmb goo xam ne dafay gën a suul boppam. Mais ndekete waa ji lam ñu doon wax démb ak barki démb, ndekete bëgg suñu avancement ak bëgg la Sénégal ba ñu dugg ci kàmb googu noonu moo taxoon mu doon rey boppam, ba mu tax mu tayle boppam, ànd ceeg patriotes yi nga xam ne c'était des patriotes déterminés. Kon jaajëfal leen ma Ousmane Sonko bu baax a baax, ngeen jaajëfal ñi nga xam ñoom ñooy le parti Pastef autant qu'ils sont, ndax ay leaders yoo xam ne ñoo fa nekk tey. Bu fekkoon ne Ousmane Sonko amul woon ñu mel ne moom, ñu mel ne ñoom, amaana tey fii nga xam ne fa lañ fi yegg si nii tey bay jub jubal di jubbanti, duñ fa mës a yegg. Ndax li nga xam ne moom la waajooju yore woon Sénégal tey, c'est grâce à Ousmane Sonko moo tax tey instant ñu xam fa ñu jëm ak ci xam ci ban état la Sénégal nekk. Dañ doon xëy suba ñu ne ñu Sénégal ñun amatuñu dara, dëkk yi nga xam ne ñooy dund famine, ñun ñoo leen naroon a raw. Kon bind laa leen ma "merci Ousmane Sonko", jaajëf à Ousmane Sonko.
Xoolal ma mbaam bi di nelawaat. Dégg ñu ne liir yi sax, liir yi réew bi kenn nelawut, moom muy nelaw bay xarañ. Xaasim, xaasim, kon xam nga Macky Sall lu ma la waxoon 900 000, léegi 1 million tegal la ne si 1 million. Yeewul, looy nelaw? 1 million yokku nañ ko. Waaw, mu xaraa bi xoolal xale yi nga teg leen pression, teg xale yi finna coono bi, xale yi kenn mënu dooma raam, lekk nañu lekk. Yow looy nelaw? Looy nelaw? Doo toog xoolee looy nelaw? Looy nelaw laa xamul. Réew bi ñu ngi nekk say problème. 900 000 laa la yoon keroog, léegi 1 million la bor bi. 1 million ngay fay, nga tëdd xool looy nelaw. Yeewul waaye mer las waaye li ñëw sama la fay kuur laa yóbbee ci bopp nag.
Sénégalais yi, xam nga lan lañu mënul comprendre ci rapport bi ba léegi? Mooy SOGEPA SN, société de gestion et d'exploitation du patrimoine bâti de l'État, bi ñu ne état ci boppam moo ko moom. Moom état ci boppam bi ko moom jël 10 immeubles yoo xamante ni état moo ko moom, mu jaay ko société boobu di SOGEPA. 10 immeubles yooyu noonu ñu jaay SOGEPA, SOGEPA jëlaat 10 immeubles yooyu di ko louer état, te lépp état moom leen. Man Pape Malick Ndour, loolu laa bëgg mu ñëw leeralal ma loolu pour lan la. Ci misaal, ci tool mi ngi mel ni nga am say tracteur, louer tracteur yi ci sa tool. Yow, tool bi nga moomal sa bopp, nga am say tracteur, yóbbu ko sa tool, jël tracteur yi louer ko sa bopp, pare bay li nga bay, nga jël ko jaayaat ko sa bopp. Man mënuma comprendre loolu lan la ci état jublu. 198 milliards yooyu noonu, fan lañ ko dugal? Loolu laa bëgg a xam. Président Diomaye, gis nga lii xew Sénégal, ñëpp teg nañ ci bët. Cour des comptes, ay magistrat ñoo fa nekk, li mu génne kenn du ko weddi. Léegi nag gis nga Vladimir Poutine, ba mu ñëwee Russie accéder ci pouvoir bi, dafa fekkoon ay gars yu bari xaalis, ñoom lañ doon wax oligarque yi, ñoom ñoo nekkoon ñi jiite woon presque Russie. Ay homme d'affaires lañu, bari xaalis, xaalis rek dañu bari te seen xaalis lewutoon. Moom ba mu ñëwee, ñooñ la njëkk a dal seen kaw. Donc gis nga fii nii dafa am ay opposants milliardaires yu fi nekk, am xaalis bu dul jeex, te xaalis bi ñëpp xam nañ ni lewul. Ñooñu nag kenn du leen raay raayal. Ñooñu il faut que justice bi dal seen kaw ci ni muy gën a gaawee, parce que fii léegi nga leen di bàyyi ñuy reculer, ñi ngi am temps di rawale yenn yi, di sàqal pexe yenn yi. Kon ñii jaruñu sax may temps, jaruñu xool seen àq ak ay yelleef.
Wuub wuub sàcceey, wuub sàcceey, wuub sàcceey, wuub sàcceey, kulunaay, wuub kulunaay, sàcce yaa ngi sàccee kulunaay. Ay waay, kulunaay, kulunaay. Ren moom ku wax soirée Saint-Valentin, soirée kuluna. Allahu akbar. Ay waay, kuluna yi yàq ngeen sunum réew. Rapportu Cour des comptes bi yëlëb na kuluna yi. Kuluna yi ñu ngi rap rappi fi mu ne nii. Kuluna yaa ngi layam layaami. Ah, kuluna yu ndaw yi ak kuluna yu mag yëpp ñu ngi par pare. La ilaha illallah, mbete dama bun dénka margo jàpp réew mi, caxat caxatee ko, rey gone yi, tëj imaam yi, sàcc sunu alal, sàcc sunu suuf. Lii kay taxan Cheikh Bara Dolly ne ko na nguur si sàll ak suuf rek la bëgg, ak a bëgg ak suuf ba wunoog dara. Doo xul ma kuluna, kuluna sàll rey nanu. Ay kuluna yi, kuluna yi, yéen a gàdd sunu ak ay kuluna dëgg ngeen yéen, ñuus leen rek a jekk.